Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Audu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di sant di gërëm ñi nga xam ne ni yëpp ñi ngi seetaan émission bi fu nu manti nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di jaajëfal xaaj ma jama faal mi nu àndaloon ci Axiru Zaman bi weesu, ñu doon waxtaanee lu jëm ci wàllu yar, naka la ñu mën a yaree sunu njaboot ba nu mucc ci yi nga xam ne ni tey mooy xew ci njaboot gi. Scandale yu bari tey xale yi lañ ciy dégg ñoo ciy nekk. Naka lañ mën a fexee ba ñàkk sunuy njaboot, aar leen ba ñu mucc ci yooyu nga xam ne nii moom la yenn ndaw ñi soobu. Émission bi ñu bari di ko rafetlu ba bari na ñuy demander deuxième partie bi. Incha Allah danañ ci dikkaat ci geneen anam gu jëmaat ci wàllu yar ak xaaj ma jama, incha Allahu taala, ngir wuyu càkkuteefu abonné yi. Macha Allah, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Seen mbégte buy jur njëriñ, incha Allah, loolu rek la ñuy sàkk bu ci Yàlla àndee. Jërë ngeen jëf. Tey nag ñi ngi dalalaat kenn koo xam ne du yoon bu njëkk ñu koy dalal ci Axiru Zaman. Ñëw na fi, ñëwati fi ngir Yàlla ak émission bi li muy dox yàgg na di ci dox laata émission bi, ba émission bi muy woy di ci dox ba fii mu toll nii day woy di ci dox. Kooku mooy Adama Mbuub. Adama Mbuub di kenn ci ñi jiite kuréel yi nga xam ne nii ñoom ñooy défense lépp lu jëm wala défendre lépp loo xam ne nii jëm na ci luy sàmm mbaax gi nga xam ne moo fi nekkoon ak lu yàq jikko yi. Macha Allah, mu jiite kuréel bu ni mel. Kuréelam boobu noonu le ak yeneen kuréel yi mu bokk ëlbatikuwaat adhéré ci Ànd Sàmm Jikko Yi, mu nekk ci membre fondateur, waaye nekk ci borom yitte ju kawe kawe, tabarakallahu. Dundam gi yëpp boobu ba léegi xàddiwul, tàyyiwul, bàyyiwul ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu jikko yi ak loo xam ne nii dana ko sàmm muy jikko yu baax, waaye lépp lu jëm ci lu mën a yàq jikko yi nga xam ne nii ñu ngi koy jéggaani ci biti di ko indi ci sunu réew te dëppoowul ak sunu mbaaxi réew, dëppoowul ak sunu diine, muy taxaw ci loolu ngir mu bañ a am cëslaay ci réew mi. Adama, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Matar. Ñu ngi kontaan di ñëwaat ci bërëb bu tedd bi ak émission bi di Axiru Zaman. Di njëkkee sant sunu borom mi nga xam ne xewal bu waayam moom dong moo la ko may. Di julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nuyu sa auditeur, sa téléspectateur yépp.
Jërëjëf sëñ Adama. Incha Allah tey thème bi ñuy fas yéene waxtaan ak moom mooy avortement médicalisé. Du yoon wu njëkk ñu ciy waxtaan, waaye tey dinañ ci dikkaat ci gën a yaatal. Li waral loo rek mooy féministes yi jugati nañ te mosuñoo toog. Dañuy làmbu rek, léeg-léeg mu dëgër, ñuy liggéey ci suuf ba jàpp ne war nañoo jugaat jugaat. Jamono yi ñi ngi jugaat di lappi-lappi mel ne mbóot bu ñu poudre wala mbóot bu ñu suy pompe, mbóot bu ñu pompe. Waaw, noonu laa leen di tuddee, di lappi-lappi ngir ne nañu légaliser avortement médicalisé. Maanaam ñi déggul baat bi, daan naa ko wax ci émission, ma ne leen boo ne avortement médicalisé, sama mbokk faana faana ba ca biir Saalum xëy na mën naa bañ a comprendre lan mooy avortement médicalisé. Da nga naan ko mooy yàq ëmb. Maanaam dafa am ñu jóg ci jigéen tey di xeex ne dañoo mëgg ñu may jigéen ñi buñ demee ba ëmb ëmb bu leen neexul, ñu yàq ëmb ba. Sëñ Adama mi moo ma ci yónnee woon document boo xam ne mat na 12 page, nga xam ne mooy programme féministe yi ci avortement médicalisé. Li ñuy wax di ko layoo yépp, li ñuy communiquer ci presse bi, nit ñi di ko dégg, bokkul ak li nekk ci seen document 10 page yooyu ak lu teg. Finalité avortement médicalisé mooy bépp ëmb boo xam ne ëmb nga ko te neexu la, ëmb boo xam ne neexu la, nga dem ñu dindi la ko. Loolu dañ ko bind mu leer, mu nekk ci seen programme. Waaye nag étape par étape la ñuy def.
Dañuy njëkkee ne la waaw, non inceste, koo xam ne papa ji moo ànd ak moom, wala mag ji moo ànd ak moom, wala rakk ji ànd ak moom, xale boobu bu juddoo ni muy amee dund bu stable, fekk boobu maamam moo ko jur. Xam nga boo ko waxee koo xam ne xelam guddul lool, gëstoom guddul lool, mën na la ah loolu de ñaaw na, mën na ñun nag loolu dong la ñuy wax, te loolu la ñuy communiquer ci rajo ak télé yi kàcc, waxuñ benn dëgg. Li ñu nar seen programme bi nga xam ne dañ leen ko tëralal pour muy leer, du ñoom, Adama dana ci dikk, ca biti lañ ko jëlee, ñu imposer leen ko, def ci alal ju bari pour ñu jàllale ko ci Sénégal. Moo tax du ma yërëm sax woo leen mbóot bu ñuy wooteeg su la beneen terme bu ma leen mën a wooyee, ndax ay yàqkat lañu. Léegi bu ñu waxee loolu noonu le Sénégalais yu bari da nga gis invité nañu benn féministe, ma koy seetaan ci télé, mu toog ci plateau di wax, di argumenter li tax ñu bëgg a def avortement médicalisé, ñëpp ne ngàmm di ko xool, te yami layoo rek la ci gën a dëgër mooy inceste, koo xam ne papa ma ànd ak moom. Ñun foofu rek la ñuy waxee ak ñi nga xam ne nii ñi ngi ëmb dem di yàq ëmb bi, seen bakkan man cee rotee. Su ko defee ne dañ leen indi ay chiffres yoo xam ne ne tegul fenn, ñoo dem def seeni tappale, génne seeni chiffres ne lu mat nangami junniy jigéen ñàkk nañ seen bakkan ak seen doom. Te lan moo ko indi? Mooy dañoo ëmb, ëmb ba seen papa leen ko def, bëgguñu xale ba juddu, ñu dem di ko jéem a yàq, fa lañ jaaree ñàkk seen bakkan. Ñu ne yu mel noonu cas yi moo baree bari, ba tax léegi ku mel noonu war nañ ko may possibilité, su fekkee loolu nar na koo jural muy dem koo xam ne nekkul spécialiste di yàq ëmbam, ñu may ko mu dem ci koo xam ne xam-xamam màcc na ci, mu yàqal ko ëmbam. Ñu ne yooyu rek la ñuy xeex. Waxuñu dëgg de, waxuñu benn dëgg. Te loolu incha Allah danañ ci gën a xuus ci biir waxtaan wi. Adama dana ci ñëw ci wàllu àdduna bi ak fiñ ci toll ak programme bi fan la dooree ci ay étapes. Incha Allah danañ ci dikk. Ñun ci biir waxtaan wi danañ ñëw nag wax ci lan la ci lislaam wax, danañ ci dikk, ndax ab gaa yi aay nañu ba am nañ seeni imaam yoo xam ne ñoo leen di layalal avortement médicalisé. Ñàkkul imaam yooyu kenn nag ma ciy seetaan. Gaa yi woote nañ ci séminaire, am na imaam bu ma daloon fii, imaam Mouhamed Diop, ñi naa tudd turam, moo ma ko nettali. Séminaire ba woon nañ ko ci pour rek sensibiliser leen ñoom imaam yeeg yenn waxkatu diine yi ci lu jëm ci wàllu avortement médicalisé. Wax na ma ba wax ma për jumba lan lañ leen doon jox boo jógee ci séminaire ba. Moom bi mu demee ba ci biir xam ne gaa yi lii moo leen tax a jug, bokk la lañ leen di waxoon, ca la ci rocceeku. Waaye am na ñu bari ñu ñu formé ñuy ay imam, pare nañu pour taxaw ci ko minbar wala toog ci plateau télé di leen layalal avortement médicalisé. Day baax nag réew mii ñu dëkkee muy Sénégal, ñu xam li ñu naan boroom xam-xam yi dañ cee werante, ñu xam ñun suñu école ban position la ci am. Loolu incha Allah ci biir émission bi danañ ci dikk bu ci Yàlla àndee. Professeur Adama Mboup, avortement médicalisé mooy lan? Ñu njëkkee ci mooy lan, soog di dugg nag ci point par point ci biir waxtaan bi.
Waaw, Sëriñ Matar, ñu ngi lay ziar di gërëm bu baax ci thème bi. Donc li nga xam ni maanaam loo gis fii rek di imam Dame Ndiaye di wax ni ñun li ñuy dox di ko campagne yëpp naan dañ ko fii tëral ak yooyu, li ci ëpp toggewuñ ko fii, waaye dañ ko fee yekke. Yekk giñ ko fi yekk nag moo waral pour nga comprendre togg bi lan la ak lu mu lu ci luñ ci jublu ak lan lañ ci dëxëñ, foog nga dellu ci li nga xam ni mooy fañ ko yekke, fañ ko toggee. Donc premièrement mooy dafa am ñoom ñetti objectif yi ñu am ci li nga xam ni mooy avortement. Avant dañ ko doon wax avortement tout court lañ ko tudde woon, waaye bañ ko yëkkatee, ndax ca dëkku nasaraan yi la jógee, France yi, États-Unis. France ak États-Unis nag ñoo ci nekk nag en pole position ak yooyu. Léegi nag bañ ko yëkkatee, ñu gis ni baatu avortement bi dafa déranger ñu bëri, ndax toujours ma wax ko, France dëkk la boo xam ni, ba ci États-Unis sax, dëkk la boo xam ñu gëmoon église la, ñu gëmoon seen diine lañu ak ngoy ci. Donc nag mu heurté ñu bëri, ndax seen diine tamit da koy bañ, muy diine chrétienne. Bañ demee ba xam ni lii baat bi déranger na nit ñi ba mënul jàll, ñu ni kon, te li may wax nii dafa am ku ñuy wax docteur Maurice Caillet, mu bokkoon ci ñi nga xam ni ñoo bokk ci lobby franc-maçon yi nga xam ni ñoo dugal mbirum avortement ci Occident, jàppale ko. Waaye mu dem ba ci biir daal, mu gis li muy def ci li muy tuur ci ay bakkan jéggi na dayo.
Mu tiital ko, mu daal di tuub. Bind na ay livre, def na ci ay émission yu leer. Ni na bu njëkk dañ ko tudde woon avortement tout court, waaye bañ demee ba ci biir, gars yi rejeté ko, ndax église nangu ko, diine l'islam nangu ko. Ñu gis ne am nañ problème, ñu ni kon nañ ko tuddee interruption volontaire de grossesse, ndax ne nañu baat boobu moo gën a woyof. Bañ ko tuddee interruption volontaire de grossesse ba léegi muy IVG, am tamit ñoo xam ni vraiment ba léegi jàllul. Ñu ni kon fi ñuy ñëw mooy nañ ko tuddee avortement médicalisé. Xam nga boo nee médicalisé, day mel ni loo xam ni amul benn coono, amul benn conséquence. Maanaam daal mu ngi mel ni rek lu doon dox sa yére bi rek, ñu faxas ko, mu wàcc, nga jóg dem. Alors que dinañ ci ñëw fii, ndax li muy def ci ay dégâts ci santé jigéen ñi ci àddina bi, mujj na France def ci ay rapport, corps médical bi, Amérique def ci rapport, Canada def ci rapport, moom dëkk yëpp def ci rapport, wane ni dégâts yi muy def. Loolu rek doyoon na pour tere ko ci kaw àddina bi. Waaye nag ñoom ba léegi dafa am leneen ñetti objectif yoo xam ni moo ci laxasu yi tax mënuñu koo bàyyi. Benn objectif bi mu ngi gën a jege franc-maçon yi, mooy ci seen idéologie dañu bëgg liñ naan le droit de disposer de son corps comme on l'entend. Ni nañu Yàlla moomul jëmm yi, moomul nit ñi, nit ñi ñoo moom seen bopp. Kon dañu war a mën di def lu leen neex ci seen jëmm. Te buñ loolu tamit, àddina bi yëpp dañu war def ay loi pour jàppale leen ci, comme mën a foo foo ba mu neex la, boo jëlee ëmb nga war a mën a dem avorter. Te boobu nag fekk na comme dëkk yu bari seen cëslaay diine chrétienne la woon, donc seen loi da doon tere avortement. Donc nag ñu jóg yëkkati combat boobu pour loi yooyu na jën da deñ, parce que fekk dañul, nit ki du sañam moom boppam carrément, comme ni ñu ko waxe ni Yàlla moomul nit ñi, nit ñi ñoom moom seen bopp, dañoo war a mën a foo def lu leen neex, bu ñu ëmbee dindi ko, da delluwaat mën a foo ba mu neex leen. Kooku premier lobby bi la. Te fekk loi boobu mu ngi fa, nit ñi duñu ñemee caaxaan, parce que tamit bu njëkk dañ lay encourager ci caaxaan, parce que dañ la naan caaxaanal, léegi planning familial la ngi fi. Toujours même lobby yi la ki nga boo koy topp, toujours ñiy kaasal avortement.
Mooy ñi
Mooy ñiy campagnal planification familiale, mooy ñi ba day ba ci ngóor jigéen sax.
Jigéen gi.
Moo tax toujours boo gisee ku engagé dëgg di xeexal avortement, laaj ko rek ni ko: "Yow, loo xalaat ci franc-maçon?" Fa lay moment dootu ci wax, parce que dañoo lëkkaloo. Boo ko ne ngóor jigéen, pare na ci débat bi, wala dina ci nii nii ba génn, waaye ñemewu leen wax safaan, parce que lobby yi benn la, te ñiy financé ca ginnaaw ñoom yooyu yëpp dañ koy dooleel. Donc boo bëggee
Maa ngi nuyu benn féministe, moom bokkul ci féministe yooyu, moom day xeex ngóor jigéen, moom xam naa ko.
Xam nga
Moom bokkul ci beneen côté féministe yi. Moom nee na côté jigéen ñi daal lay xeexal seen droit. Waaye nag moom lu jëm ci wàllu jikko yi moom gis naa ne jàmbaar lañ. Maa ngi koy nuyu, du tardé émission bi.
Xam nga dafa am ñoo xam ni dañuy xeex pour àqu jigéen, yelleefu ji àq ak yelleefu jigéen, droit de la femme. Militant droit de la femme, maa yow sax bu ñu dundee sunu l'islam, ay militant droit de la femme la ñu war a ne, très engagé, ndax l'islam dafa xeexal àqu jigéen. Bokkul tamit ak féministe. Féministe moom courant la, courant la boo xam ne dañ koo créer, te dafa am ñu ko créer ba pare jox leen programme. Moo tax ma ni la boo bëggee xam dëgg-dëgg ku lay wax féministe la, en général di nga gis ni am na ci yoo xam du leen xas, du dal seen kaw. Boo leen wootee mbirum góor jigéen, donc gis mukk mu dem premier rang ak di jël parole di ci wax, day éclipsé wu. Kooku mooy vrai vrai féministe. Léegi ci biir loolu, premier courant bi kon mooy ñi nga xam ni li ñu gëm mooy nit dafa war a booyal bakkanam, def lu ko neex, te dañ ko cee war a dimbali. Ñu ni ci naka? Ñu ni kon nañ indi planning familial.
Mooy Gis-gisu franc-maçon yi ak kuréel yi ñu lëkkaloo.
Waaw. Kuréel yooyu
Mooy nit moom boppam. Moo ci sañ a def lu ko soob. Pas muy déglu diine lu mu ko ci wax.
Pour ñoom Yàlla amul, pour ñoom nit mooy Yàlla boppam, comprendre nga? Donc tey bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon seen maître ñi lancé planning familial, Lancé programme avortement bi ak yooyu yëpp ci àddina bi, muy docteur Pierre Simon. Docteur Pierre Simon docteur la woon, waaye en même temps maître bu mag la woon ci franc-maçonnerie. Mook ñoom Simon If, ñooñu ñëpp ñoo lancé programme boobu ba pare dooleel, parce que ñoom par étape lañ koy def. Buñ ko defee étape, par exemple France, ñu appliqué ko fa, fexe ba planning familial tasaaroo, dañ naan léegi na tas Sénégal, na tas ci monde bi. Léegi nag door pousse avortement, buñ poussé avortement ba gis ni foofu tamit fexe nañ ba mu jàll, ñu ni dafa war a jàll ci monde, parce que pour ñoom ñun seen ay mindaan lañu, seen waañ la ay Sénégal ak yooyu. Donc amul, c'est pas normal ñoom ñuy doxal dara te duñ leen ci topp, parce que loolu ñun ñoom ñun seen moomeel lañu ba léegi pour ñoom. Mooy tax liñ naan ku la coloniser daanaka du la mës a respecté. Waaw, fekk révolution amul du la mës a respecté, ndax day jàpp ni yow daanaka mindaanam nga. Donc buñ jógee ci loolu, ñu ñëwaat puus ba gis nga góor jigéen nga ñu puus mu jàll foofu ca France. Léegi dañ ni par force fii daf ko war a appliquer, parce que pour quelle raison ñoom nga xam ne ñooy sunuy buur, ñooy sunu maître, ñu appliquer ko te ñun ñu nekk fi duñ ko appliquer? Di wañaar sunu loxo nguur yi ndeysaan ak yooyu yëpp, ba des fois nga gis sax ñu xaw a yox yoxi commencé di céder. Donc kooku mooy premier aspect.
Catégorie bi.
Catégorie bi. Am na deuxième catégorie bi nga xam ni ñoom li ñu gëm mooy les malthusiens. Ñoom la ñuy wax, ñoom Malthus lañ gëm. Malthus li mu xamale mooy àddina bi, pour ñu dund ci mbégte, bànneex ak jàmm, foog ñu wàññi nit ñi ak nu ñu leen mën a wàññee nag, waaye dañ leen war a wàññi. Donc malthusien yooyu tey ñoo gë gis ni déjà dañu war a wàññi nit ñi, mais am na ñoo xam ni tey dañu gëm ni, parce que sondage yëpp joxe na ni lii di Chine, lii di Inde, lii di Afrique ñoo nar a nekk fii ak 2050 les grandes puissances mondiales, parce que ñoo ëpp ay nit. Te bu ñu nit ñooñ bu ñu leen defee ñu doon nit de qualité, kenn mënul tere ñu dominer àddina bi, te Yàlla may na leen nit ressource àddina bi. Léegi ñu nit ñi kon système bi mooy nañ fexe ñu bañ a yokku ñi fexe ndax ñu gën leen dominer, parce que am na yokk boo xam bu ko nit yokkoo dootoo ko mën a dominer. Donc loolu tamit ci stratégie la yi nga xam ne ñu ngi fexe tout pour planning dugg fi, yaatu fi lool, avortement dugg fi ak yooyu yëpp, pour fexe bu fekkee dem nga ba sa planning rëcc la sax. Ñu bëri da nga naan, dañ la naan ci soxna yi nekk sax ci biir sëy, dañ la naan: "Ah, daf maa rëcc." Waaw, parce que planning woon naa, daf ma rëcc, mais ñu ni kon kooku dañ ko war a légaliser l'avortement. Ki nga xam ne aussi ñu ngi ko caaxaanloo, dugalal ko éducation sexuelle ci école ba, won ko naka la ñuy sëyee yooyu yëpp, pour encourager, xiirtal ko ci, fexe ba jàngal ko tamit planning familial, na muy jële ay pilulam, na muy jële yooyu yëpp. Kooku tamit dañuy fexe ba bu demee ba loolu rëcc, day ragal, ndax danaan des fois sama copine bi def na planning familial mais terewul mu ëmb, donc man ñemewuma. Te ñoom dañ bëgg a ñemeloo, dañ bëgg a boyal nit ñi, boyal bakkan yi, boyal xale yi. Bu ko defee dañu lay indil programme boo xam da nga koy ñeme, ñu libéraliser avortement. Bu ko defee gis nga par exemple ni ñuy def, te seen tactique mooy comme ni nga wax, fexe indi benn spot bu daw yaramu nit ñi, comprendre nga? Bu ko defee nit ñi, ah, kon lii war nañ koo libéraliser, mais fekk seen objectif principal weesu na loolu. Li ñu bëgg mooy xale bi. Xoola Amérique. Amérique loolu la ñu waxoon, dañu ni début bi dañuy voté loi bi pour ki nga xam ni parent daf ko sàkku, inceste ak yooyu daal. Mais loolu pour dugg la rek. Ba ñu voté loi ba foofu ba pare, nga xam ni ku ñëw dañ la naan d'abord da ngay wax lu tax ñu kii, bu dul ci yii kenn du la avorté. Bañ voté loi ba mu jàll, ñoom ñoo regroupé waat, mooy ma franc-maçon yeeg féministe yooyu, ni loolu sax di laaj nit sax lu tax loo def ba ëmb, loolu bokkul ci respecté ak yelleefu doomi aadama. Kon loolu sax dañ koy dindi. Dañoo war ku ñëw ni damaa bëgg a avorté, Ñu dindil la ba pare voté waat loi boobu, nga xam léegi ñemetoo laaj sax nit ki lan moo waral ngay dindi sa ëmb.
ñu dindil.
Kon deuxième bi wax naa ko, mooy malthusien yi, ñi nga xam ne moom dañ bëgg ñu wàññi àddina bi, te ni gis nañ ni c'est urgent ñu war koo wàññi, te bu ñu daganalee avortement partout dina tax vraiment jur gi moom wàññeeku bu baax a baax. Troisième bi, beneen pàcc bi mooy Kooku Amérique sax la gën a développé woo, waaye tamit ñoom it ñu ngi tasaaroo fii ci àddina ba ci Sénégal bi.
Léegi boo demee ci Cheikh Dirdir, nga xam ne Cheikhul Khalil def na ci sarxu bu rëy, bind na tamit yeneen téere ci ngir mi. Mi ngi wax ni daganul génnee ndoxum góor mu tàbbi ci ruxumu jigéen, donte avant 40 jours yi la, donte avant 40 jours yi la, daganul. Maanaam ñeneen ñi la ñuy layoo ne mën na nekk bu dee ci wàllu viol la wala ci njaaloo wala yu mel noonu te amagul 40 jours, mën nañ génne ndox mi. Mu ne donte avant 40 jours yi la, daganul. Kon ci école imaamu Malik mayewuñu kenn di yàq ëmb, donte inceste la bi ñuy layoo, donte njaaloo la, donte viol la. Sharia indi na àtte ku ñu àgg ci moom te du ci sëy, maanaam doomu njaaloo. Sharia indi na àtte bi ba teg ko. Yaay ji la ñuy askanale doom ja, duñ ko askanale baay ji. Yaayam lay donn, du donn ba ka ñuy wax ne moom mooy baayam, ndax sharia xamul baayam. Sëy bu légalul la, yëgul fu muy joxe autorisation góor mu mën a ànd ak jigéen. Kon buñ toogee rek indil ko doom, ka ko indil doom ja muy jigéen, kooku la mën a jël doom ja wékk ko ci moom. Moo xam viol la wala njaaloo boo xam ne du viol la wala lu mu ci mën ci doon, sharia xam na loolu noonu le bu yàgg ba indil na ko àtte. Kon li ñu bëgg a layoo muy inceste, donte inceste la ñuy layoog yu ni mel, amul porox ndoll buñ lay may pour nga yàq ëmb. Fenn dong la ci borom xam-xam yi ubbee porox ndoll mooy lor. Su fekkee ne ndaw si am na ëmb bu mu jël boo xam ne nii yaramam àttanu ko, mën na cee ñàkkee bakkanam bu ëmb bi continuer, borom xam-xam yu ci seen xam-xam màcc wane ko, sharia dafay préféré ñu ñàkk xale bi moo gën ñu yàq ñàkk yaay ji. Ndax lan? Buntu maslaha ci wàllu usul, li nga xam ne gis nañ ne mën na jur njëriñ la ñuy gën a conserver que li nga xam ne njëriñam wóoragul. Xale bi gannaaw ñëwagul, xamuñ ndax dana mën a ami doom ëllëgam déet. Li ñuy gën a préféré mooy yaay ji nga xam ne nii am na bakkan moom bay am doom, kooku la ñuy gën a sàmm bakkanam ki nga xam ne bakkanam dikkagul. Kon bu fekkee ne yaay ji ëmb bi moom yaay ji moo ci nara loroo, bu ñu génnee xale ba moom dana mucc, bakkanam mucc, ëllëg mën na amaan mu jëlaat ëmb. Kon dañuy préféré xale ba mu ñàkk bakkanam, yaay ja continuer di dund. Porox ndoll boobu dong lañ koy maye. Te loolu noonu la defe naa amuñ ci problème ci Sénégal. Sénégal xëy na procédure bi la ñuy wax ne moom moo gudd, waaye ci loi réew mi loolu noonu la terewuñu ko. Te loolu ñu ko ñàkk a teree ci loi réew mi, loolu noonu la ko sharia ñàkk a tere. Nga xam ne sharia lu ci baree bari ci loi àdduna bi ci sharia lañ ko tibbee, loolu la ñu bari xamul. Am na ci yu bari yu ñuy àttewoo ci tribunal yi nii, ñi ko jéggaanee France ak feneen, xamuñoon lan mooy àtte, xamuñoon nu ñuy àttee, xamuñ luy justice. Dañu dem ci sharia tibb ci ay àtte, nëbbu nag ne ci sharia lañ ko jëlee. Moo tax àtte yu baree bari ci tribunal boo ko xoolee dafay delluwaat ci li nga xam ne mooy sharia. Léegi nag procédure dindi ëmb ci Sénégal dafa jafe lool, fi ngay jaar dafa sori lool, liñ lay demandé ci papier dafa bari lool. Léegi nag gars yi dañoo bëgg ne loolu yépp sax nañ ko dindi far, amatul benn procédure. Nit ki daal ñëw na, damaa bëgg a dindi ëmb, ñëw na ci médecin bi, damaa ëmb, mu jox ko possibilité mu mën ko dindi, dem këram ñibbi. Loolu nag bu ñu ubbee bunt boobu noonu la musiba la. Kon jàngkat yi nga xam ne léeg-léeg ñu jéem a taxaw di layal avortement médicalisé, di tudd inceste, naan borom xam-xam yi dañ cee werante, d'accord, waaye wax leen lan la ci école Malick wax. Te école Malick nee na donte avant 120 jours yi la mënu la nekk. Te gars yi buñ koy layal dañ naan non, avant 120 jours yi la ñuy werante, mais moom après 120 jours yi moom mayuñ nga dindi ëmb bi. Avant 120 jours yi ba ci avant 40 jours yi di mat, ngirum Malick dane mayuñ la nga yàq ëmb ba nga xam ne sosoogul nekk sax lu mu deret, mi ngi nekk rek ndox, ndox rek ci la yam. Mayuñu ndox moom noonu le kenn di ko yàq, dañoo bëgg ñu sàmm ko. Ndax l'islam li mu bëgg mooy doomu aadama yi nañu am, nañu dund, ñeneen di juddu, ñu sàmmal leen seen bakkan. Loolu nag du programme bi nga xam ne nii moom lañ bëgg a doxal tey ci àdduna bi, bëgg doomu aadama yi bu ñu juddooti. Te loolu noonu yëpp danañ ci dukkaat ci biir waxtaan bi, nan lañ gën a mën a fexee ba nit ñi jugee ko ci sëy bu légal, maanaam mariage, Dem ci adulte muy njaalo wala adultère. Loolu dong moom mooy seen programme yi nga xam ne nii moom lañ bëgg a tasaare tey ci àdduna bi. Kon sëñ Adama, ñu bàyyi la nga wëyal fi nga tolloon ci gaa yi ak li ñu wax ci avortement médicalisé gannaaw point boobu ci l'islam.
Waaw, même bu ñu ñëwee ci point bi nga xam ni moo nekk ci l'islam, l'islam dafa fonk xam-xam te jàngale nañu fu bari foo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day joxe benn avis, waaye day laaj boroom xam-xam yi spécialisé wu ci yooyu, comme ci mbay wala yu mel noonu, mu laaj leen ci seen xam-xam. Bu ko defee, buñ ko joxee xam-xam bi, loolu moom da koy daal di wéyal ba pare privilégié ko. Nee nañu tey boo demee ca Ligue islamique mondiale, ni nañu siège ya fa gën a bëri, gën fa ëpp doole, mooy fonction, maanaam cellule ba fa ëpp doole tey, ay docteur ak ay scientifique ñoo fa ne. Ba lu ñuy def dañuy consulter ñooñu ba pare, laaj leen bu dee wàllu science lan la ci wax. Bu ñu ko waxee, ñoom tamit ñu ñëw tëkkale ko ak dëppale ko ak li nga xam ni moom la diine wax. Kon diine dafa fonk science. Bu ñuy wax tey kon ci wàllu avortement tey, ñu ñëw comme ni nga ko jo waxee ci wàllu fiqh ak charia, waaye ñu ñëw tamit tey ci wàllu science. Kon maanaam docteur yi lan la ñu wax ci avortement? Buñ ñëwee ci loolu rek, dinañ gis ni tey ji bëri na kuréelu docteur ci monde bi ñu ngi constitué wu pour li nga xam ni mooy pour ñu dakkal avortement, ndax dégâts yi muy def. Dafa am koo xam ni chercheuse la, moo bind La vérité sur l'avortement, ñu naan ko Sabine Favir. Mu ni avortement, comme ni ñuy jéem a nax nit ñi, du benn opération indolore, maanaam opération boo xam amul benn métti rek daal di la wàcceel sa coono nga dem. Ñu ne au contraire, opération bu lourde, bu compliqué la. Waaye nag ni nañu tey dañoo lobby yi dañoo ni bu ci kenn wax, ndax lu tax bu kenn tudd loolu? Ndax dañu bëgg ku doxal seen programme boobu, ndax dafa am bëri ay intérêt. Ni nañu intérêt matériel mooy comme bi ñu waxoon, waaye intérêt idéologique mooy franc-maçon yi mbon gi ñu bëgg mu tasaaroo, ndax ñoom ni nañu Iblis moo war a jiite àddina. Donc lu Yàlla tere rek dañ ko war a daganal ngir Iblis kontaan. Ñoom it tamit comme moom la ñu jaamu, ci moom la ñu yaakaar fay, jàpp nañ ni lu ñu ko gën a tasaare mbon mu gën leen fay. Waaye tamit ci yeneen intérêt yoo xam ni politique la. Ni nañu dafa bëri ay risque physiologique, te bëri na études yoo xam ni ca Amérique, ca Canada, ca Angleterre ak yeneen dëkk yoo xam ni légalisé nañ fa avortement, ñoom ñoo mujj def constat bi. Beneen livre bi ñu bind mooy Traumatisme post avortement, Florence Allard, beneen tubaab a ko bind pour wane ñi ña def avortement yan complication lañ ci am buñ ci jógee. Ba pare am beneen collectif boo xam nag faf nag dafa créé wu ca dëkku nasaraan yi, tudd collectif 30 ans ça suffit, ndax ba ñu koy créé ñoom fekk na ñu daganal avortement ba mu am fa 30 ans. Ñu ni nag 30 at doy na, doy na sëkk. Collectif boobu ñoo bind Le livre noir de l'avortement, di wone dégâts yam fa def, ndax ki nga xam ni Simone Veil le franc-maçon yi jàppale woon ba mu falu, moom journaliste woon, ñu fexe ba mu doon ministre de la santé. Ñu ni ko nag xam nga ni yow place bi yelloo ko, comme ñoo la jàppale nag, léegi da ngay jàppale pour avortement nañ ko daganal fii ci dëkk bi. Ci biir loolu am na 112, 112 ay bind ak 43, 43 journaux yoo xam ni ñu ngi bind ni nañu 83%, 100 yoo jël, 83 yi ci jigéen ñi nga xam ni dem nañ ñu avorté leen, mujj nañu réccu lu tax ñu dem ñu avorté leen, ndax programme, ndax complication yi nga xam ni mujj nañ ko ci am. Te ni wuñu avortement clandestin de, avortement médicalisé bu sophistiqué bii ñuy wax, nga xam ni dañ la yóbbu ci hôpitaux yi gën a mag ak matériel ya gën a sophistiqué, 83% mujj nañ ko réccu. Ni nañu tey jii dem na ba nga xam ni sax risque ya mu indi tax na ba tey Amérique am na docteur yoo xam tey ñu ngi ci kaso ba, Ndax day indi complication yoo xam ni day mujj ka avorté woon wëbatiku porté leen plainte. Am na ci complication yi yoo xam ni nañu tey wàllu cancer, cancer du sein dafa gën a yokk depuis avortement bañ ko médicalisé. Bokk na ci complication yi nga xam ni day lor bu baax, lor na jigéenu Canada. Dafa mujj gouvernement Canada bind rapport ni neexu ba neexu, mais avortement médicalisé dafa yàq santé jigéenu Canada. Ñoom ñëpp xott lañ fi mu ne. Mu ni ndax perforation ou lacération du col de l'utérus, bënn maanaam sa col de l'utérus ba ngay avorté, bokk na ci ñiy avorté day loolu da leen dal, bënn sa col de l'utérus. Waaw, waaye dina jur, nee nañu li ci ëpp ci ñi avorté, bokk na ci li leen di topp.
Ndax avortement bi, xale bi ci biir col bi lañ koy génne.
Waaw, dégg nga, col boobu li ci ëpp day perforé. Loolu de avortement médicalisé bu sophistiqué bii te hôpitalu, waxuma nag suñu hôpitaux yi de, hôpitalu États-Unis ak France yi gën a sophistiqué. Waaye dina jur aussi kii avorté, gis nañ ni ñoom dañuy gaaw am cancer du col de l'utérus. Loolu tamit mu ngi nii, rapport yi joxe ko ni nañu le risque d'attraper cancer yooyu, c'est 2,3 fois plus élevé et 5 fois plus si répété. Dégg nga, maanaam jigéen bi def avortement bi am na deux, ñaar ba ñetti yoon plus chance wu am cancer col de l'utérus que ki nga xam ne mosula def avortement. Ni nañu jaare fa jaasir, dootoo am doom. Ni nañu loolu aussi di dañu dem ba Occident, ñu gis ni genn wàllu jigéen ñi jaasir yëpp stérile, bañati am doom, bañ leen toppee avortement moo leen ko indi, ñu jaare fa mën a Waaw.
Conséquences yi bokk na ci. Jigéen ju ko def, mën nga fa jaare dootoo amati doom.
Dootoo am doom. Dégg nga, donc loolu li koy indi mooy dilatation excessive du col. Loolu indi maanaam na ko Yàlla sunu borom réglé woon ba mu war a mën a gérer, day mujj, Voilà, day déréglé wu.
déréglé wu.
Ni nañu dina jur ñaar, ki faral ki avorté woon day faral di am accouchement boo xam prématuré lay doon, wala accouchement boo xam dafay jot waaye xale bi bañ a génn. Waaye tamit dina jur ay xale yoo xam ni doom ya muy am après ñu doon ay doom ay handicapé. Loolu avortement, seen rapport yaa ngi nii.
Xale yu matul daal.
Waaw, wala ay fausse couche, nga ëmb mais dootul jàpp. Loolu ñu ngi ko jëlee ci booy seet Detrimental Effects of Abortion, kooku journal la Springfield, ca Springfield 2002, New Zealand Medical Journal. Yii yëpp ay journal médical ñoo ko bind, te ñooñu dañ koo dund, maanaam ñoom fi ñu bëgg a jëm ak ñun, ñii dañ koo dund ba bay seet nu ñu dëppee.
Ay ñoo am expérience 30 ans.
Ah, moo tax gisoo semaine bi dañoo dem ni léegi de bokk na ci dëkk yi amoon chance ca États-Unis, ñoom ni ñoom avortement crime la fii, mooy Texas. Waaye tey Cour suprême sax semaine bi dafa mujj jox leen dëgg. Féministes yi dañ faa dem ni léegi Texas dafa war a daganal avortement, mais bañ yóbboo rapport yi dañ leen ni ñun kay li ñuy rëccu mooy nan lañ def ba yeneen dëkk ya ñoo ci kaaw Texas, waaye nu ñuy fexe ba ñoom ñu dugg ci lii, loolu xel xalaatu ko. Waaye ëmb boo xam ni xale bi day génn butitu njurukaay ba du placé wu feneen, loolu ni nañu avortement dina ko jur. Cancer du sein, ni nañu xale bi nga xam ni, jigéen bi nga xam ni.
Mooy cancer ween.
Cancer ween.
Ween yu am feebar.
Waaw, ni nañu gis nañ ni ñi avorté dinañ ko am 2,4 fois plus, am nañ ñaar ba ñetti yoon plus de chance que ki nga xam ni mosuta avorté jàpp cancer du sein. Lii di cancer du sein, cancer ween, étude yaa ngi nii, étude scientifique yoo xam ni France d'accord na ci, États-Unis d'accord na ci, nii ki xës ba avorté, avortement médicalisé bi, waxuñu nga làqatu am ku mën ku lay avorté.
Clandestin bi.
Mais avortement médicalisé bi bu sophistiqué bi ñuy wax ci hôpitaux yi, rapport yëpp ca France ak États-Unis, rapport médicaux yi wane na ni ñi xës ba avorté ñoo ëpp ñaar ba ñetti yoon li leen cancer du sein di dal que ki nga xam ni dafa daan def accouchement normal, jigéen boo xam da daan ñëw rek accoucher. Kon donc loolu rek bokk na ci risque yi nga risque yi yëpp tax na ba ki nga xam ni sax dañ koo siif wala dañ ko inceste la, njaaloo la, li yëg laa lu mënti doon, moom bu dul dara sax di lu bakkanam day nekk ci xott ba war a tax mu war a bàyyi xale bi mu judd.
Parce que tamit bu ko bàyyee mu judd, xale bi dina judd, moom it mu dund ci jàmm ak salaam. Waaye tamit inflammation pelvienne, maanaam tàngoor boo xam, lakk goo xam ni kenn du ko mën a faj ci sa biir butitu njurukaay nga ko ciy yëg. Te loolu Waaw, bu ko defee ni na tamit loolu day tax ba lu ñëw ëmb dootu fa taxaw.
Buy tàng tout le temps fu mu
Loolu ñi am avortement médicalisé, ñi ko def topp na leen. Waaye ñu ñëwaat ci muqueuse utérine, inflammation tamit foofa. Waaye ni nañu am na rapport boo xam dafa mujj Canada ba ñuy xoolaat loi wu avortement, ndax ñoom lu ñu defar après dañuy def loi, dañuy def ay études pour évaluer ko, pour xool lan la leen jural. Waaye comité ba nga xam ni moo doon saytu loi ba ca loi bi ñu def ci avortement ca Ottawa, ca Canada, li mu mujj def rapport final mooy avortement médicalisé, IVG, dégg nga, interruption volontaire de grossesse, moom jur na santé waa far waa Canada moom, jigéen ñi moom seen santé moom dafa detteelu bu baax a baax. Moo xam jigéen ñi nekk ci néegu sëy ak jigéen ñu ndaw ñi, nee nañu seen santé moom yàqu na, te avortement moo ko yàq. Donc léegi te gis nañ ni nee nañu boo avorté ba at ba ca topp di nga ni na ñooñu li ñu ñoo dinañ consulter, maanaam bu doon avant ngay avorté yow mosoo xam avortement, nañ boo xasee ba avorté, boo daan dem benn yoon ci ñetti yoon ci docteur par at, di nga fa dem 6 ba 10 yoon par at à partir de moment boo xasee ba avorté, ndax ay complications. Ni nañu ci Suède tamit def nañu ay études wane ni ñi nga xam ne ñu ngi faatu jële ko ci avortement mooy double ñi nga xam ni ñu ngi doon accoucher normal. Maanaam jigéen ñi faatu ci accouchement normal, buñ ko seetee Sénégal ni mu toll, bis bu ñu commencé woon doxal avortement, lay faatu ci avortement médicalisé da koy doubler.
Bu doon 50 la, 100 lay doon.
Bu doon 50 la ci normal mooy am par at fii, bis bu ñu daganaloon kii avortement médicalisé, 50 yooyu di accoucher normal moom dinañ continuer faatu, waaye 100 dina ci yokku yoo xam ne ñoom avortement médicalisé moo leen faat. Maanaam double, toujours double lay accoucher normal tey faatu di nga ko am ci ñiy avorté. Kooku it ay rapport ci Suède. Waaye American Journal of Obstetrics and Gynecology moom it confirmé na lii. Nee na étude boo xam dañ ko def sur 13 ans wane na ni dee gi ca États-Unis, ni na ku wasin normal après faatu ak ñi wasin après avortement faatu ëpp na ko ñetti yoon. Maanaam ñi nga xam dañoo dem avorté Avorté ba pare ja après ñaare fa faatu ëpp na ñetti yoon ñi wasin ba pare faatu.
ba noppi.
Kooku journal bi tudd naa turam fii ci Amérique wax na ko. Boo demee ci Finlande ni na tamit noonu, ñoom it seetlu nañ loolu, ni na dee gi gën ëpp na ñetti yoon ak genn wàll ci at ga topp ak ga ca topp par rapport ak bu fekkee da nga avorté. Donc daanaka loolu yëpp boo koy seet muy loo xam ni daanaka, sëñ Matar, xajul ci émission. Ba pare tey ñoom li ñu seetluwaat études yi ni nañu di ci ëpp ci ñi avorté bañ leen laajee, xam nga ñoom dañu bëgg, dañu ni dañu bëgg jox ak jigéen ñi seen ak, mais ni nañ boo dégganale avortement, au contraire yaa ngi gën a rey jigéen ñi. Ndax li nga leen di rey mooy ba ñu defee en études yi, ñu avorté dañ leen ni lu leen tax a avorté, waaye di ci ëpp presque 10 yooyu jël 7 yi dañ ni seen papa wala seen yaay wala seen bàjjen wala kenn moo leen forcé, seen entourage daal, wala ki la violé, ki la ba def la ci loolu moo la forcé ni la demal avorté. Bu dajeeg ñu daganal ko nga mën a dem avorté ji, parce que moom par force de. Waaye bu fekkee daganaluñ ko, même bu la forcé doo mën a avorté ji. Waaye bu ñu xosoon ba daganal ko, kon yow dimbaliwoo ki war a avorté, waaye yaa ngi jàppale ña nga xam ni mooy papa bi nga xam ni bëggul ëmb bi am. Da ngay gis sax yaay joo xam ni doomam day nekk ci sëyu faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, waaye bëggul ki muy sëyal, mu ne ko fexeel ba bu ci jëlee ëmb. Bu ko defee lu mu ëmb danaan ko waxoon naa la bul fi ëmb, daal di yóbbu ko. Kon tey dina mujj compliqué trop pour ñoom.
Da naan sax Boobaa da nga gis jigéen ñu nekk ci ëmb.
Ma dégg ma naan ëmb sax gu nekk ci sëy. Ëmb ca xuloo na ak jëkkëram. Bëggul doom ja juddu, dem ñu yàqal ko ëmb boobu boobaa.
Effectivement.
Conséquences yi moom mën nañ xam fi muy tàmbale, mais duñ xam sax fan lay yegg.
Moom kay Ubbi nga loo xam ni daanaka day mujj.
Da nga gis góor goo xam ne tamit soxnaam ëmb na, mu ne ko
Mu ne ko bëgguma nga ëmb, jamono ji neexul fi ma toll.
Jamono ji neexul.
Bu ko defee fu mu ëmbee mu ni ko demal avorté.
Bien sûr.
Dégg nga, te léegi munu ko, parce que bu ko nee demal avorté, danaan ko loi bi da koo tere, bu ma avorté dañ may tëj.
Te léegi kii santaane avortement bi moom mën na cee bañ a perte dara, mais léeg-léeg ki nga xam ne moom moo ëmb moom, kooku après conséquences yëpp moom moo koy dund.
Moom moo koy weetoo.
Góor gi nga xam ne moom moo ànd ak jigéen ñi ba mu ëmb moom, moom xaalis lay fay xëy na.
Fële lay tëdd.
Dem tëdd fële, mu dem yàqi ëmb.
Même bu dee kilifaam la sax, comme ñoom niñ koy waxee, danaan ko rek acca na deñ. Bu ko defee moom après problème am ci am di cancer rek yoonam du ci nekk.
Conséquences yi ngay wax ni yëpp après moom ko
Kon tey jii koo xam ni
Maanaam jigéen ñi jigéen ñi ñoom dañu waroon a xeex sax mu bañ a am.
Dañu waroon xeex mu bañ a am.
Ndax seen musiba la.
Parce que bu xasee ba am, yow ubbil nga buntu ñuy def pression, ndax nee nañu li ëpp 70%, 10 jigéen yoo jël juróom-ñaar ñi avorté ca dëkk yañ ko légalisé, seen entourage ñoo leen ni ëmb bi dafay taxaw, acca demal avorté. Kooku ay études yu leer la. Waaye tey ñu gis ni complications yooyu ak risques yooyu, kon dañ ci war a wax, parce que waroo rek di def publicité naan waaw man de mooy spot bi daw temps yi yëpp ci rajo yeeg ci télé yi, naan man de ah dañ maa dogale woon, après 12 at laa amoon, maa ngi nii damaa ëmb, léegi sama jàng yàqu na. Ñoom mais sa jàng yàqu ak sa dund yàqu, ban moo ci gën? Sa santé yàqu complètement.
Complètement.
Dégg nga, te am na ci solution yi nga xam ni dinañ ko indi fii.
Dama am solo ma bëgg a dugal foofu ne commentaire ba ma ko fàtte, dafa am solo. Xam nga tey li gën a gaaw xeex li ñuy wax viol ak inceste mooy ñu wax fexe woon ba xeex njaaloo.
Exactement.
Féministes yi ak kuréel yii nii, lan la ñuy fexe ba jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ jox carte ñu jaay seen bopp, ñu xeex loolu pour mu dañ, ndax liy indi ëmb mais mooy njaaloo.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ñu ci bari tey ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg ñu yàqal leen seen ëmb ba ñaan dañuy làq du ko yàqu, nekk ci sëy lañ nekk. Kon biti sëy la ñu amee doom jooju noonu li. Mais ki nga xam ne mi ngi lay yombalal ba ci buy publicité ne la maandu yem ci néegu sëy wala jëfandikoo nangam, léegi indil na la ay jumtukaay yu la yombalal njaaloo, ay préservatif, indil na la pilule sur lendemain, indil na la ay jumtukaay yoo xam ne yépp dalay yombalal njaaloo. Léegi amul benn programme boo xam ne teg na ko bu war a xeex njaaloo lu dul ne njaaloo nañ ko faciliter. Moom mooy wër wër ci yenn xale yi di leen sensibiliser nan la ñuy def pour mën a njaaloo seen morom, di leen sensibiliser ci xale yu ndaw ci planification familiale.
Dëgg la.
Léegi kooku nga xam ne moom mooy ubbi buntu njaaloo, après mu ñëw ne la non, après dinañ lay aar, yow dañ lay musal ci boo jëlee ëmb mu war a jël sa bakkan nga dem dindi ko wala yu mel noonu ak yu ni mel. Mais pourquoi mu xeexoon ba ëmb boobu noonu la du am? Mais léegi ne lépp luy indi ëmb ba yombal nañ ko, léegi ñu bëgg ne après ëmb bi nag dañ la bëgg a aar ci li nga xam ne ni moom moo juddoo ci ëmb ba.
Waaw, loolu mooy wone ni comme li ma waxoon rek début bi, mooy gis nga ñi koy layal ñi ci ëpp programme la lobby yi satanique ya ne ca bitim réew tegal leen programme bi nag day ànd ak ay financement yu doon yoo xam ni boo ko doxalee ba mu sotti, ah da nga ciy gis sa bopp foo toll nag. Donc dinañ ñëw ci kaawu États-Unis li nga xam ni moo leen ci dugaloon te ñu mujje ñu bëri ci ñoom nag mujj ko regretter génn. Waaye tey comme ni nga wax tey ñoom doon gis mukk mukk ñu taxaw ni dañuy xeex prostitution. Te pourtant prostitution société yi civilisée yëpp tey ñu ngi koy xeex, parce que nañu jël jigéen def ko marchandise la. Xeex yi foofu la war a nekk. Mais comme prostitution day yàq société te lobby yi, lobby saytaane yi nekk seen ginnaaw, ñoom li ñu bëgg mooy luy yàq société. Kooku moom duñ ko boole ci seen ay xarafu jigéen ak yooyu daal la ñuy jël seen milliards yu bëree bëri xëpp ko ci. Mais milliards yooyu bu ñu ko xëppoon ci prostitution, ñiy prostitué wu dinañ mën a génn am beneen liggéey. Mais liy wane ni tamit ñoom loolu taxu leen jóg xeex sax viol boobu, mooy doo leen dégg ñu ni par exemple tey dañu war ni ki nga xam ni moo ëmbal koo xam moo ko yilif par exemple, wala yu mel noonu, kooku dañ ko war a rey. Comprendre nga, buñ ko reyoon wala ñu tëj ko à vie, keneen dootu ko ñemee def. Waaye ñoom loolu intéressé wu leen. Ñoom liñ bëgg mooy na avortement am. Waaye ka def loolu.
Pourquoi ngeen xeex bàyyi ji nga xam ne dafa ànd ak doomam? Bàyyi jooj noonu ngeen xeex pour ñu teg ci moom peine de la mort.
Xam nga lan?
Waaw, peine de mort.
Peine de mort.
Waaw, peine de mort, waaw.
Mu ne ma noo xam nga loolu moom beneen débat la. Ma ne ko non, débat la tamit. Léegi ki nga xam ne mi ngi sonn di xeex ci inceste, bàyyi ju ànd ak doom. Charia réglé woon na ko pourtant ci benn côté. Bàyyi jooju dañ ko rey.
Dëgg la.
Léegi pourquoi yéen ngeen xeex pour bàyyi jooju noonu la ñu rey ko ci charia, mais léegi ñemewu leen a génne seen làmmiñ ne bàyyi ji dañ ko nar, dañ ko war a rey?
Peine de mort, li tax ñemewuñ koo génne ci kaw baay ji mooy lobby ya leen financé, muy lobby franc-maçon yi. Dañu bañ peine de mort.
Effectivement.
Dañ koy tere.
Moo tax mu ne ma beneen
Moo tax boo leen ni woon tey léegi dee leen boole ci seen argumentaire, nañ teg peine de mort pour baay ji.
ci ki def loolu.
Kooku dee moo leen di gën a ñu génne argumentaire, parce que buñ ko xasee ba génne peine de mort te ña leen ni leen dañoo bëgg peine de mort na jeex ci àddina, bu boobaa loolu dañuy am problème te financement yi dootul ñëw.
Dëgg la. Moo tax seen revendication prison lay doon, nañ ko tëj.
Donc loolu Waaw, parce que Alternative yi dafa bëri.
mais duñ ñemee tudd mu ko rey.
Dafa bëri alternative yoo xam ni tey am na lu dul avortement. Tey jii am na alternative par rapport ak risque yi ma wax fii yëpp. Am na alternative nga bàyyi, nga ni nit nga def ay numéro vert. Boo defee ay numéro vert tey, bu ñu daganaloon avortement, budget ministère de la santé loolu dina ci yokk lu mu dee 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 25 ba 40 milliards yu ñu war a dolli ci budget bi pour mën a avorter nit ñi. Waaw, 25 40 milliards yooyu, bu ñu ko yóbboo ci orphelinat yi, am na orphelinat la Rescousse, ñu ngi fi. Waa kër sëñ Abbas Sall ñooy ubbi nañu ay orphelinat. Nga xam ni tey boo ëmbee te bëggoo ñooñu, bëggoo garder ëmb bi, bu ñu jàppale woon orphelinat yooyu ni mu waree, 40 milliards, 5 milliards rek bu ñu ko jëloon séddale leen ko, ni joxe numéro vert ni képp ku ëmbati te bëggoo garder ëmb gi, bul rey, bul avorter, waaye demal boo wasinee nga jox ko orphelinat te ñibbi sa kër. Bu ko defee kenn du nekk ci sa sutura, kenn du xam ni masoon nga kii. Loolu yëpp alternative yooyu ñoom duñ ci d'accord, parce que ñoom li ñu leen wax mooy Rita Nittan ca Amérique ni na ñoom dañ bokkoon ci ñiy wuyu ca téléphone ca Amérique ci wàllu avortement. Ni nañu léegi dañu organiser bañ ko légaliser standard, waaye standard ba ñu formé, ba ñuy formé ñay wuyu téléphone, ni ne dañ lay jàngal ba jàngal sax nooy jooy jooy jooyloo ak xale bi, wala nga recevoir di jooy jooyloo pour woon ko ni maa la gën a bëgg sa yaay bi la jur. Waaye nag dañ la naan lépp na mujj ci avortel, bul ko mësani gardeel sa ëmb, parce que ñun liñ bëgg mooy avortement na dox, na gën a bëri. Comprendre nga discours bi yëpp, du ñu nangu ñu ni nañ jàppale orphelinat yi, ku wasin dem fa. Waaye tamit am na yeneen loi. Am na loi boo xam ni accouchement sous X la, am na France. Loi boobu nañu fexe mu am fi. Kooku dina éviter avortement, dina éviter sax nit jur dem di sànni, waaye dina tax dootu soxla avortement ak ku la mënti ëmbal. Mooy bu la neexee dem hôpital, yow jigéen bi war a wasin, nga ni leen kii mooy wasin, bu leen ma laaj sama tur, bu leen ma laaj sama adresse, bu leen ma laaj dara, bu ma ko wasinee fii laa ko fas yéenee bàyyi, yéen ngeen toppatoo ko. Loolu mooy accouchement sous X, mooy xale bi du am tur, du am référence. Waaw, mais ñu mel lu mel noonu, bu ñu ko instauré woon, loi boobu dina permettre ki nga xam ñëw na accoucher sous X, mu mën ñu may ko ñaata. Yow sa kër, sama kër, sa ay tante, sa ay cousine, sa ñaata, sa ay rak ak say mag, am na ci ñoo xam ni mënuñoo, ñu ngi sëy lu yàgg, mënuñu am doom. Tey ku leen indil xale may leen ko, duñ ko gëmee, te dinañ ko toppatoo ba mu doon buur. Waaye tey ñoom loolu yëpp dañ ni loolu buñ ko tudd, parce que day tax avortement Waaw, déedéet, déedéet, santuñu leen ko.
ndax loolu financement amu ci, sant
Léegi tamit gis nga, duñu dugg ci détails yi, waaye dañu miin ñun kilifa yu bëri, muy kilifa yi ci nguur gi ak ñu bëree bëri ñoo xam ni ci nguur ya passé. Mais am na ci ñoo xam ni enfant non désiré la ñu woon, te mujj nañ dem ba doon fii ay premier ministre, di dog buumu gàcca ay astafurlaab ay ministre, di dog ay buumu gàcca askan wa yëpp. Te pourtant ñooñu erreur la ci xaj na ci erreur lañu juddoo.
Juddoo.
Dégg nga, wala enfant non désiré. Enfant non désiré dafa yaatu. Mooy ñoo xam ni koo xam ni ba muy juddu yaayam bugg ko woon a am. Enfant non désiré nag mën na doon koo xam ni parce que dañ ko ëmbal, mais mën na doon sax ku nekk ci biir sëy koo xam ni moom bëggul am doom ji. Enfant non désiré yooyu mujj nañu doon kilifa fii di dag buumu gàcce yi. Te maa ngi la ciy nettali, am na ci koo xam mujj naa doon kilifa gu mag ci dëkk bi fii. Dañu dem sànni ko ci làbbe yi. Ba ko yaayam sànnee ci làbbe yi, mu mujj doon ci kilifa yi gën a mag fii ci dëkk bi. Yaayam gis loolu nag, Xam na ni kii doomam la, ndax gis na na muy na relation ba ak labbe ya. Mu dem bi sonn lool, mu dem ci labbe ya, di leen daal: "Dama bëgg sama doom ji ngeen ni ko yaayam mu ngi fii, dama sonn te dama bëgg a gisee ak moom pour mu jàppale ma." Labbe ya daal di woo kii kilifa gi, ni ko: "Ah, am nañu ko fi ñëw de, gan gu fi ñëw ni ne mooy sa yaay, te dafa sonn, dafa bëgg nga recevoir ko ak yooyu." Mu ni leen: "Duma ko recevoir, jox leen ko paas te mu ñibbi. Waaw, sequma ak moom dara." Xam nga loolu li koy indi mooy, c'est-à-dire c'est pas parce que nit ki am nga doom ci benn condition bi rek que doom boobu du tekki, doom boobu amu ci benn responsabilité, Yàlla te teg ko benn responsabilité. Te wërsëg bi mu tracel ka judd ci yoon noonu, moom la ko tracel. Donc yooyu yëpp dafa bëri daal. Ay solution yoo xam ne ñoom nanguwuñu ñu indi alternative boobu. Loolu nag moo waral.
Léegi fu ñuy jeexalee, xam naa mooy lu jëm nag ci réew mi fi mu toll.
Waaw.
Ndax yéen a ngi waajal conférence de presse, ñu ngi koy waajal sax, mën nañu wax loolu.
Waaw.
Ay Jamra ak sa comité bi nga jiite.
Waaw.
Lan moo indiwaat ngeen jugaat jugut boobu noonu? Dafa am lu ngeen yëg, dafa am lu xew ba tax avortement médicalisé ngeen jugaat ne da ngeen ci wax?
Waaw, léegi da nga may baal ma tëj benn tëj bu gaaw.
Waaw.
Mooy Amérique daf ci am benn docteur boo xam moo dàqoon a avorté ci Amérique. Kooku sax génn na ci wàllu avortement ba tuub ko, muy Bernard Nathanson. Waaye li tax mu tuub ni ne dafa tëb ba ñuy avorté ñoom, loi yi boobu fibroscope ak machine yu sophistiqué yi gis xale bi ci biir bi amagul woon. Ni ne nag ba mu amee, mu ni: "Waaw, man xaaral ma xool liñ daan avorté ndax nit la wala du nit, ndax dañ la ni du nit." Ñu ne mu jël fibroscope bi samp ko xale bi, mais bu ko sampee gis ni xale bi day sex we, day sex baaraam, day saw, day bouger. Ah, xaaral, ci la jël, ci la tuub ni: "Man kon ay nit laa daan rey." Mooy moom Bernard Nathanson, ci docteur yi gën a mag, te ni na def na plus de 75 000 avortements. Waaye ba mu tëbee ni du ma yem ci bàyyi avortement, waaye dinaa dem Assemblée nationale, parlement bañ ko voté woon, ñu annulé ko fa, fekkee convaincre député yi ñu xeex ko. Ba mu ñaanee foofu rendez-vous, mu ni leen: "Dama bëgg ngeen seetaan." Mu def ci vidéo, filmer ko ba pare in ñëw ni leen: "Léegi damay ñëw avorter en direct assemblée, ñuy filmer. Du bu ko defee ngeen xool, boo leen gisee lan mooy avortement. Léegi nag après ngeen def seen choix, xam ni lii rey nit la." Nee na mu jël jigéen ba jaaxan ka ñu war a avorter, ñu ngi filmer de, député bi di ko xool ci grand écran. Nee na ba mu dugalee sonde bi ba koo jàpp, xale bi daw tafu fële. Mu demaat kar ko fële, xale bi daw tafu fee. Mu topp ko foofu rek, naj ko foofu rek, xale bi daal di ŋaa. Moo tax documentaire ñu ngi ko tuddee Le cri silencieux, mën nga koo gis ci internet, Le cri silencieux, Bernard Nathanson. Dégg nga, ba xale bi ŋaa mel ni ko yuuxu, mu jàpp ko. Ba mu ko jàppee, mu jël lay broyer, maanaam lay manque xale bi. Ni na machine ba manque ba jë ba aspiré ko, aspiré yaram bi yëpp, broyer yax yi, sànni fële, lépp di deret, gaa yi di gis. Mu ni leen: "Waaye bopp bi moo gën a dëgër, mu ngi ca biir." Ni na fokk ñu jëli ko. Ni na mu jëli benn sonde, yóbbu ko ba tiim ci bopp bi, explosé bopp bi éclaté. Mu aspiré waat ko, bopp bi sang nango sangoo nangoo génn. Mu xëcc ko ba mu ñëw, mu sànni fële, lépp di deret. Nee na député yi dañ doon jooy. Mu ni leen: "Lii crime la, lii laa bëgg ngeen xam ni ku leen ko voteloo da leen a reyloo ñit, parce que kii day dund." Ah, loolu kon tey ak ñeneen ak ñeneen xaju fi. Waaye am na docteur italien boo xam ni dafa dem ba ca pape ba, ànd ak équipe ba mu doon avortel yëpp, ni ko: "Dañoo bëgg nga jéggalool ñu Yàlla, ndax dañ daan avorté ne gis nañu lépp, ndeke rey bakkan rek." Léegi li nga xam ne fii ci Sénégal ñoom, c'est-à-dire moomuñu torop seen bopp, parce que liñ naan ku lekk avance foog nga bëre. Waaye tamit ku bëgg ci mbaquus bi, parce que ay milliards la, ah gaa it foog nga liggéeyal Iblis. Iblis nag yor na xaalis bu dul jeex, waaye nag pour nga liggéey ko, pour nga lekk ci li xaalis bi, da nga ciy liggéey. Bu ko defee tey fonds yooyu, pour nga mën ñu di la ci financer, dañ lay dig lu dul jeex, mais foog nga propagande leen. Njëkk nañu yëkkati théorie boobu, campagne boobu, y a peut-être presque boori 2014. Bañ ko yëkkatee, famille omarienne ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ñoom ñoo tax, ndax loolu mooy taxawaayu sëriñ ci dëkk. Boo gisee loo xam lii day yàq askan wi, day yàq kii, boo toogee président, au lieu nga koy wan ay projet ay tali, da nga ko war a wax li yàq dëkk bi ba pare teg ci sa bakkan, ni ko lii duma ko nangu. Famille omarienne ci ziar général ñoo xaar ba président toog, ñu ne ko ñu ngi dégg loolu ñuy ruumandaat pour daganal avortement ci dëkk bi, waaye loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Loolu moom na la leer. Kilifa diine yëpp nag dinañ leen mobiliser. Ca lañ jël wax ji teg ko ca suuf. Ñu toogaat tuuti, ñu ni ah, comme xaw naa sedd. Ñu toogaat ba door boori 2017, 2018, ñu ni nañ ko yëkkatiwaat. Bañ ko yëkkatiwaatee, ñu def ci ay débat, Jamra, Ligue des imams, Ahmed Dame Ndiaye ak ñoo ñëpp def ci émission, comité de défense des valeurs morales, ñoo ñëpp def ci ay émission, ay débat yu bëree bëri, sensibiliser nit ñi comme niñ def nii. Bañ ko defee tamit, Mballo Dia Thiam, SUTSAS, syndicat des spécialistes de la médecine, de la santé, ñoom ñoo daje def déclaration officielle nii duñu ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg te duñ ko appliquer. Loi nag bu fekkee yow pour dem ci docteur yi la ñoo ko war a appliquer, ñu ni ñoom lii duñ ko nangu, duñ ko appliquer. Ci lañ jëlaat loi ba teg ko ca suuf. Am na ci ñoo xam ni dañ leen naxoon ba dugal leen ci, mais ba ñu seetaane débat yi lañ xam ne lii jarul a jàppale, ñu génn ci. Waaye tey jii tamit, comme li ñu wax, fonds yi nekk en jeu moo bëri, ay milliards la par an. Donc loolu tamit da lay jaral nga ñëwaat à la rescousse. Te it lobby yi, lobby franc-maçon yeeg yooyu it dañu bëgg affaire yi am, parce que tamit day tax njaalo gi gën a tasaaroo. Parce que bu dool nit ñi buñ ñemee, xale yi buñ ñemee, bu ñu amul avortement, dootuñ ñeme njaalo, ndax dañ ciy jëlee ëmb. Léegi tey jii ñu ngi ko def spot, benn xale bu am 12 ans naan man ba may dem dañ maa dogaale, ëmbal ma, def ko nag, financé ko. Mais yan moyen ñoom tey hôpitaux, tey boo amee malade, nga am malade, ki am malade, hôpital boo dem ñun la amuñu lu ñu faje, lal amul. Te spot yooyu ay milliards lañ ci financé. Milliards yooyu buñ ñu ci dimbali woon ci hôpitaux yi, ndax du tane, ndax problème bi du réglé. Mooy wane ni ñoom bëggaluñ ñu lu baax, suñu musiba rek lañ bëgg, te pare nañ ci financé ay milliards. Léegi nag loolu ñuy def, li ko waral mooy bëgg a sensibiliser nit ñi bañ ñi ah, avortement kat kon dañ ko war a daganal. Bu ko defee ñu mën ko yóbbu assemblée, ñu mën ko faa voté, daganal ko. Kooku nag nit ñi dañ ci war a teg seen bakkan, ndax dëkk bi moom bu xasee bañ daganal avortement moom sabar gu tas la. Léegi nag ci biir loolu moo waral jeudi, maanaam suba ci 16 heures ca SUTSAS, siège yu SUTSAS ca ginnaaw zone de captage.
Xam naa mooy doon tey.
Seen siège boobu 77 647 00 57 mooy contact bi. Ci ñi leen bëgg a contacter. Fa la ñuy defee déclaration beeg médecin Sénégal yi ak association islamique yu bëri ak kuréel société civile yi. Fa la ñuy defee point de presse ak waa Jamra ak comité de défense bu Serigne Bassirou Mbacké, Cheikh Astou Fall, pour wane ni loolu moom duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Jarul waaga waaga jaane, jarul ruumandaat, jarul dara. Waaw, Sénégal yëpp dinañ jóg pour avortement bu mu fi am. Bëgg nañ ñu daganal avortement, daganal ñu góor jigéen, yooyu yëpp c'est les mêmes lobby yi nga xam ni ñooy pousse loolu. Donc nag loolu tamit nañ ci taxaw vraiment, te xam ni lii baaxul ci sunu réew.
Duñ ko bàyyi mu jàll.
Te duñ ko bàyyi mu jàll.
Looy tàggatoo?
Li ñuy tàggatoo de mooy di sant sunu borom ci taxawaay yi. Toujours aussi di wane ni li ñuy wax ni musiba buy ñëw du yem ci bopp borom. Donc lépp lu ñuy def pour tasaare caaxaan, bul ko seetaan naan waaw leen góor, danga ci war a dugg ci xeex bi, parce que musiba buy am du yem ci bopp borom. Gis nga sida, ba ñu tasaare njaaloo ci àddina bi, ab Yàlla sunu borom daf leen indi sida. Sida am na ñoo xam ni sax duñu njaalokat te mujj nañu di am sida ci ay, parce que dañ leen pikiir. Bañ tasaare ngóor jigéen, état yëpp légaliser ko. Corona tey ñëw na, Yàlla dinañu ko duma, te Yàlla ne nañu buy duma kay tooñ ak ka tooñu lépp ñëpp la koy boole. Waaye waxuma la dara, waaye incendie yi àll bi, gis nga Europe ba ci dëkku jullit yi, incendie yi day incendie boo xam ni day lakk lu mat 2 semaines, 3 semaines, pompier monde bi yëpp ñëw te duñ ko mën a fay.
Loolu moo dar Californie, Los Angeles, fa base góor jigéen yi ci àddina bi. Fi mu ne day takk takk un mois, mooy seen deuxième takk boo xam ni benn policier mënu ko, benn pompier mënu koo fay ci àddina. Waaye nag du yem ci ñoom rek. Fi mu ne ni day dem ci dëkku jullit ya. Dégg nga inondation yi, gis nga ko, ñu ngi naan ouragan boobu, xaw ma nu mu tuddati, bu bees bi nekk Amérique. Kooku li muy rey ci ay nit, c'est trop. Yooyu yëpp ay mbugal la yoo xam ni sunu borom buy mbugal du yem ci bopp borom. Donc nag ñi nga xam ne ñu ngi kaasal caaxaan pour mu avancer pour seen intérêt personnel, nit ñi dañu war a téye seen loxo, parce que buñ ko téyewul, ñoom dinañ ci lekk seen mbax, waaye bu musiba bi di ñëw, bu Yàlla di duma, ñépp la koy boole.
Jërëjëf, mi ngi noonu, xay du yem ci bopp borom. Moom la suñ borom wax ne wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Na ngeen moytandiku fitna, ndax bu xay dee tàkk du yem ci bopp borom. Wolof ne ñax gu wow mooy lakkaale gu tooy.
Xeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.